Digle Yàlla: julli, koor, aj Màkka, azaka, takku soxna, miiras, yooyu yëpp, tabaarakallaahu, justice, projet de société yëpp, Yàlla daf ko dëxëñ ci Alquran. Yooyu nag moo doon wàcc ci diiru 23 at. Ci lépp lu xew rek, Yàlla indi ca ahkaam, atte nan lañ ko war a tëralee. Moo tax bokkoon na ci philosophie bi ñu doon war a jàng Alquran, li Alquran bi wax ne: afalaa yatadabbaruuna Alquran, maanaam ñu koy settantal, di ko tasaare, di ko firi, comme ni ko yenn ci jàkka yi defee ci weeru koor ak tabaarakallah yenn bërëb yu jottalikuwaay yu mel ni télévision yi ak rajo yi, muy am ay mufassiruna ñoo xam ni seen xam-xam màcc na ci tekki baatu Alquran, tekki ay wax jullit yi lan la Yàlla wax ci Alquran. Waaye du sababu rek Alquran dañ koy jàng ndax dañoo am soxla, ndax dañ koy jàng ndax dañoo am aajo, ndax dañ koy jàng ndax dañu feebar, ndax dañ koy jàng ndax muslaay wala nangam. Mais dañ ko war a jàng jàngin woo xam ni ku nekk am na lu la ci Yàlla digal te mi ngi ci Alquran. Du rek su nit génnee àddina ñu jàng ko, wala bu leen amee soxla ñu jàng ko, donte loolu ci fadailul Qur'aan la bokk, ndax maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, dafay saafara shifaa'ul jahl, maanaam saafara réer ci ko xamul nan ngay toppe Yàlla. Parce que li lëjal àddina bi, wala sax nga tënk ko ci Sénégal, li ko lëjal ba mu lëj tey ci yu bëri mooy ñàkk jëfandikoo Alquran rek. Mais transparence bi Alquran am, démocratie bi Alquran am, tabarakallahu, déontologie bi Alquran am, leneen amu ko. Ndax Yàlla ni ñu: wa man lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika humu zalimun, wa man lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika humul fasiqun, wa man lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafirun. Te ñetti wa man lam yooyu, xaw ma nan la ñuy def ba ñun ñëpp ñu mucc ci. Ndax Yàlla wax na lépp, tracé na lépp. Bu dee atte, atte na. Bu dee digle, digle. Bu dee tere, Yàlla tere. Waaye nag teg gi ñu ko teg fële ni Yàlla, yow li ñu digal ak li ñu atteloo, ñun mënuñu koo attewoo. Yàlla na kon seen àddina moo tax fitna bi di dal suñu kaw. Parce que Yàlla su la teree nga të, nga topp sa moroomu jaam mu conditionné la nga def, kooku fitnaal la rek, teg la coono boo xam ne doo ko mën a teggee ko ba ilaa yawmi diin. Te loolu moo la dal. Te Yàlla wax nañu ko: wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Amul kenn kuy investir sa doom ci Alquran, amul. Parce que occidentaux yi, tubaab yi nax nañu ba ñoom ñooñu bañ loo sax Alquran, parce que dañuy jël yenn significatif yi. Yaa ngi dégg, ñoom ñoo créé ay terroristes, ñoo créé ay islamistes, yooyu yëpp ay intégristes, yooyu yëpp tubaab yi ñoom ñoo ko créé pour soriloo ñu Alquran. Ñun nag ñu yem ko ci jàng ko rek. Te li sama benn sëriñ di wax, mu ni jàng ko ba tey.
Xanaa 1% la ñu jariñ, waaye jariñoo ko ñu 10%. Parce que benn kaamil Alquran bu ñu ko jàngoon ci benn réew wala ci benn quartier wala ci benn kër, kër ga soxali. Waaye mooy da ngay gis kër gu ñuy jàng Alquran, la Yàlla di tere ci Alquran yëpp, waa kër ga dañ koy def te fas yéene wuñ koo bàyyi. Bu dee meesu, jigéen ñaa ngi meesu, Yàlla da ko tere. Bu dee xeesal, jigéen ñaa ngi xeesal, Yàlla ko tere, et cetera, et cetera. Bu dee julli, Yàlla ko santaane, kër ga kenn du fa julli. Bu dee koor, kenn du fa woor. Lu Yàlla tëral ñu teg sànni ca àll ba, jël seen bakken jiital, ba pare bëgg a jariñoo nag Alquran, du sotti. Te ku ne xam na ni loolu ñun Sénégal yëpp loolu moo ne daal ñun jullit. Lenn nag minorité 1% ñooy dund loolu. Tey ci jumaa ji boo doon def micro trottoir, ñi am Yàlla wërsëgale juróomi bant, mooy juróomi doom, ñaari doom, amul kenn ku ci investir sa doom pour mu jàng Alxuraan, amul. Moo tax même les droits parentaux yi bàyyi soxla ak doom jox ko ko, bàyyi koy réclamer, mais fekk fa mu ko waroon a réclamer la jaar. Gis nga école yëpp tey amul benn jàngalekat bu sañaan dóor doomu jàmbur, nga maanaam ngay jàngal nit nga dóor ko, amul. Da lay porter plainte. Même les droits de l'enfant, xale bi mën naa porter plainte bàyyam, foofu la am na tukki. Te loolu tubaab bi ñoo ne ko installé, ñu nangu ko. Ñu jël droit yi Yàlla teg ci Alquran ni wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsaanan, ñu jël ko sànni fële. Moo tax bàyyi ak doom sañ a taxaw def face à face. Wal iyaazu billah, yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu nee nañ takk sëy ba, ñu ne nañ dem ci jàkka ja, imaam xutba waaraate, waaye sëy ba boo moytuwul tribunal la koy tas. Ane Alquran? Buñ nee miraas, sëy ba ci jàkka ji lañ ko, yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxida, Alquran la. Wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arxaama, Alquran la. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan, Alquran la. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Gis nga Yàlla, soo leen toppee li ma leen digal, topp leen Yonent bi digal, faqad faaza, di ngeen texe ci àddina, texe ci àllaaxira, dund dund bu neex. Mais miiras léegi ñu ci bëri tribunal mooy miiras. Léegi ana lu ñuy jariñoo ci Alquran? Imaam nee na am na ñeent ñuy laaj ndimbal. Ñi ko doon laaj ñu jóg laaj ko rek. 1000 francs, 1000 francs yi tey mooy ñetteelu àjjuma. Ñi ko doon laaj ñu jóg laaj ko rek. Luñ ci amee ñu jox ñi di laaj ndimbal. Tabarakallah, ndax it loolu ci la bokk. Ndax Alquran bi ñu wax moo wax ñu dimbale leen. Wa taawanu alal birri wa taqwa. Maanaam Alquran bu ñu ko doon topp, mbokk yi, ñun daal liñ ci am la Yàlla xam doy. Tubaab yi nax na ñoo naxa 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 nax ci lépp, waaye ñu nit ñu nangu tubaab yi nax. Comportement yi, jikko yi, taxawaayu jigéen ñi, taxawaayu ndaw ñi, lépp Alquran àgg na ci. Damay wax ni Yàlla bi mu waxee Sayyiduna Muhammad ko yaa ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna.
Tubaab yi ne waaw, il faut que nit ki am droit de liberté ci sol ak ci wax. Parce que bu ñu fàtte ni école yii ñuy jàngee tubaab, tubaab yi ñoom ñoo ko installé te ba tey ñoom ñoo koy diriger. Moo tax léeg-léeg ñu naan éducation de base, ma leen éducation de base mënatul am ci àddina, mais dañuy wax éducation de valeur. Ñu jàngal ñu valeur yi nga xam ne tey moom la sunu maam yi doon dunde ba réussir, te jëlewuñ ko fenn fu dul ci Alxuraan. Ma ne premièrement rek, première chose bi nga xamante ni tey jullit ñi waroon nañu ko xeex ci seen fulla ak seen fayda, mooy tubaab bi naan la sa doom buy jàng, man maa koy jox tenue bi muy sol. Moo tax loo gis ci àddina bi, ci réew mi, bés bu jot nga dégg ñu ni violé nañ xale, violé nañ xale, ba àgg sax ci jàngalekat violé na élève. Parce que lu tax xale bi buy jàngi sol loo xamante ni sol tubéy, sol yére, nit nit la. Te yooyu ñun ñoo war a am fulla yi suñuy bopp ni kat ñun suñuy doom buy jàngi day sol lu jot, lu yiw, day sol lu yiw. Ñun ñoo ko waroon a proposer, imposer ko, mais toi war nañoo ko imposer, ñun ñoo waroon a lànk. Même bu ñuy jox tenue bi de couleur bi, parce que loolu ci transparence, ci bañ a xeebaate ak kii doomu kii du bàyyam am na xaalis wala kii bàyyam am xaalis, loolu c'est bien et beau, mais nag ci wàllu comportement bi ñun ñoo war a proposer, imposer suñu comportement, mais pas que ñu ñuy solal suñuy doom loo xam ne ab tubaab ca àll ba moo koy sol, nga xam ne sañ naa def taati ne dox ci mbedd mi te kenn dara du ko ci fekk. Loolu waruñu ko nangu fii ci réew mi, ne ñun ñëpp nangu nañ ko far fos. Lu muy jural yàqute la. Li xale yi def ci école yi, kuñ ko nettali woon wala ku leen ci fekkoon, te léegi réseaux sociaux yi dañuy wax lépp. Xëy na peut-être ñun génération bi nga xam ne la Yàlla xam doon ñoom ñooy dugg ci réseaux yi, paa yi amuñu jot boobu, xamuñu loolu. Soo koy wax sax dañ naan lii amul, waaye àdduna baa ngi tas, réew maa ngi tas, te parent bu ci nekk nag croisé na sa bras, te xalaatoo lenn ci am ci sa jàngu doom lu dul ëllëg mu mën la servir dara. Kenn du la tiim, kenn du la tiim, sa doom du la tiim mukk ci bàmmeel wala imam du la jullee muy yore histoire wala histoire wala géographie wala penseur tubaab yoo xamante ni bu ñuy ñu koy waxee la waa ji waxoon ni oustaz ba dafa dem ci conférence ba naan bàyyi leen sàngara, sàngara dafa xaraam, bàyyi leen sàngara, sàngara dafa xaraam. Ñu xëy fekk ko ci bistro bi muy naan sàngara. Ñu ne ko yaa doon conférence démb? Mu ne waaw, li ma leen wax waxu Yàlla de, waxuma leen sama wax. Yàlla moo araamal sàngara, xëy na man maa bon sama bon, dem leen topp Yàlla te bañ maa topp. Mbokk yi, dañ leen delloowaat sunu xel ci Alquran, fexe li Yàlla santaane ñu xamal ko suñuy doom. Tey ku ci bettoon sa doom ni ko nooy jàppe wala nooy sangoo farata, te yéen a ngi may xale yu jigéen ñu sëyi te mënuñoo sangu farata, yéen a ngi may xale yu góor yi ay jabar te mënuñoo sangu farata. Mag ñi boo ñëwoon sax dañ lay testé ñu ne taril faate, dangaa bëgg seen doom, ñun la waaw, wala ñu jox la waxtu timis ni la timis ñëwal wuyu si ñu, nga ñëw timis ñun la demal julli jiiteel. Waaye may sa doom ku mokkalul faatiha, kooku nu muy amee xamee responsabilité jigéen? Wala sax jigéen bala ngay ànd ak moom nga laaj ko ndax mën nga sangu farata wala déet. Sëriñ Mbay Si Abdou Aziz daf ci masa nettali doy waar, nee na benn kilifa dafa génn àddina, mu dem di ko jaale ji. Bi mu jaalee bay dugg ci otom, ñu dab ko ni ko sëriñ bi, Ah, soxna kilifa bi kat dañ bëgg nga ñëw jàngal ko nu muy sangoo farata ak nu muy jàppe. Loolu catastrophe. Te yooyu yëpp, yaa ayyuha allazina amanu ida qumtum ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ila kaabayn fa in kuntum junuban fa tahharu. Laab, nga xam yére bi ngay jullee ci jàkka ji ndax laab na, yére bi ngay jullee sa kër ndax laab na, loolu yépp Alxuraan jàngal na ko. Mais Alxuraan du décor rek, du bu nit deewee rek ñu ni acca nañu woo taalibe ñu jàng Alxuraan. Loolu baax na mbokk yi, yiw la, yiw, parce que li kulli xarfin xasanatun mudaaxafatun. Alxuraan araf boo ci jàng yiw ba kenn xamul na mu toll. Yenent bi wax na ne fu ñuy jàngee Alxuraan, fu ñu koy jàngee, Yàlla dafay wàcc 70,000 malaayika, te du ñu fa jóg lu dul soppiwuñ jotaay ba ci beneen jotaay buy jotaay caaxaan wala àddina. Kon lu baax na, waaye nag xam ci santaane Yàlla yi daf ci am solo. Yàlla nañu Yàlla may dégg, Yàlla nañu Yàlla may topp. Waaye daal ñu xam ni ci laylatul xadri ci la Yàlla wàcce Alxuraan jumlatan waxida min allawxil mahfuz ila samai dunya fa wadaa fi baytil izzati. Muy wàcc nag au fur et à mesure muddatan 23 sana, 23 ans. Ma zaala yaati lahu Jibrilu adda yaji min assinina bi ayatin min alxakami. Cheikh Seydi Hadj Malick radiallahu anhu nee na 23 ans la Alxuraan wàcc ci àddina, ci atte yeeg, ci digle yeeg, ci tere yeeg, yooyu yépp. Kon su fekkente ni Yàlla dafa wàcce Alxuraan ci weeru koor, war na jullit ñi delluwaat ci Alxuraan di ko déglu sax au moins. Gis nga bu Coupe d'Afrique commencé, télé yépp ay fees, télé yépp tout, ba ñu def ay tente ci place publique yi, ñépp ñëw di seetaan football bi. Waaw, Alxuraan ci weeru koor la wàcc, jullit ñi ñu ngi woor, xam nañ ni bu baax ni Alxuraan ci weeru koor la wàcc. Imam Moulay ngi di firi fii Alxuraan ci jàkk ji, koñ bi doo fi calculer 20 personnes yu fi ñëw, 20 personnes, déedéet. Wala de lu xew? Li ñu war a jariñ nag, suñu ko bëggul, bëgguñu koy déglu, kon nu ñuy jariñoo? Duñu jariñu. Moo tax léeg-léeg nga toog ci télé bi di seetaan, nga dégg droit de l'homme yi, article nangam virgule fii nangam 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 nangam, wax ba géex, te li ñuy wax dara du ci dëgg. Te Yàlla benn kàddu rek lay wax, jawaamiul kalimi la jox yeneen, benn kàddu rek lay wax, rek la àddina bi ñun ñu lànk bañ. Waaw, barki démb déglu naa fi benn avocat mu ni man ab reykat nit sax bu reyee nit ma défendre, sama droit moo ma ko may. Mbokk yi, yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Jullit daal day bën a nekk jullit imaan kaamil, wala mu nekk leneen rek, wala mu nekk ni ko Yàlla waxee: wa man yaxkum bimaa anzala fa ulaika hum zalimun fa ulaika hum kafirun fa ulaika humul fasiqun. Ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom mi nga xam ne dara tëwu ko, Yàlla na Yàlla def ñu dëgg-dëgg jullit, Yàlla nañu Yàlla jéggal suñuy bàkkaar. Ñu ngi fàttali laylatul xadri bi ñuy def fii ci jàkk ji, insha Allahu taala, su ma juumul alxames su guddi lay doon. Comme ni ko waa koñ bi daan taxawee, ndax li fi jaaroon ba ñu tënk yépp moo tax at yépp defuñu ko, waaye ren fas nañ koo def fii ci buntu jàkk ji. Ku mën a jàpp ci matériel, muy bâche, muy chaise, muy sonorisation, yooyu yépp moyen moo koy def, xaalis moo koy def. Yooyu nag dañ koy wax parce que ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ku nekk na nga ci daan jàppe ak na nga ci daan taxawee, nga xam ne Yàlla rek nga koy defal, te Yàlla moo am sa fay, Yàlla moo lay fay. Kon nag lu ci waay def, na nga yëg ni sa bopp rek nga ko defal. Fa tabaarakallah, ba ci ñam yi ñu fiy togg di ko xëdde, di ko waajalee bés bi, Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm. Yàlla bu mu nekk suñu mujjanteelu koor.
Yàlla nañu ko woor ay at yu baree baree bari ci mbaaxu Yàlla ak Yonent bi. Te lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp loo xam ni matul wala manqué doomu aadama la, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal te mottalil ñu ko ci mbaaxam ak yërmandeem. Ñu ngi jéggalu kàddu yi bu baax, su fekkee li ñuy wax juumte am na ci wala rëq-rëq, si ñun la, sunu xam-xam moo sorewul, sunu alliwa moo gàtt, sunu làmmiñ moo fasu. Ñu ngi koy jéggalu boroom xam-xam yi bu baax a baax a baax, wala sax wax bu ñagas, ndax du ci ñàkk léeg-léeg. Waaw, fa tabaarakallah, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax, ndax yi ñuy wax yépp ci sunu kaw rek lay delluwaat. Wa ma zalika ala Allahi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngeen génne nag 200, 200 yi, paas ko ci estaatu Yàlla bii. Waaw, estaatu Yàlla bii nga xam ni ku ci paas dem àjjana, estaat yële ku ci paas dem safara. Kon paas leen ci estaatu Yàlla bii, ndax ñu mën koo defaree néegu Yàlla bii. Estaat yële ñee di fayee ko ay milliards, ñun ñoo leen di fay. Kay kay, bu leen seetaan estaatu Yàlla bi, gaa yi. Tabaarakallahu, yal na Yàlla mottali yépp. Te di ñaan ñi ci naaj bi ñu dugg ci biir jàkka ji, jàkka ji feesul. Ñi ci naaj bi, ñu ngi ñaan ñu dugg ci biir jumaa ji, jumaa ji feesul. Ngeen baal ñu àq ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.